Jour tey ñu ngi ñëw ci journal bi nga xamante ni mooy Libération, ci xët bu njëkkam daal di ñëw ci kaawal Farba Ngom. Farba Ngom nag nekkoon député APR, di maire bu Agnam. Démb nag daal dina def ñaareelu comparution, wuyu ji ñi nga xamante ni ñooy pôle judiciaire financier, ci communiqué bi nga xamante ni jotoon nañ ko daal di publier ñeel 125 milliards yi. Ginnaaw gi nag Farba Ngom, ñuy rappelé ni jotoon nañ ko woo mu def première comparution, ñu bàyyi ko, daal di xaar 15 fan ni ki biig ci alxames lañ ko convoqué waat, mu ànd ak ay avocat am, daal di wuyuwaat ñi nga xamante ne ñooy juge. Waaye nag li nga xamante ne mooy information bu fa jot am mooy Farba Ngom daal di nañ ko placé sous mandat de dépôt, inculpé ko par rapport ak li nga xamante ni moom lañ koy toppee. Chef d'inculpation yi nag, chef d'accusation yi nag yi nga xamante ni moom la ñuy toppee Farba Ngom mooy association de malfaiteurs, escroquerie sur les deniers publics. Mu ngi toll nag ci 31 milliards 885 mille millions 944 mille 444 francs CFA la ñuy toppee Farba Ngom, ba mu waral ñu daal di koy placer sous mandat de dépôt. Waaye tamit, soxna Aminata, nekkul loo xamante ni rek mooy lenn lu ñuy toppee Farba Ngom. Dafa am leneen loo xamante ni dañ koy toppee te mu bokk ko ak beneen acteur di Tahirou Sarr, te toll ci 91 milliards de francs CFA. Xam naa dañuy ñëw ci kaawu Farba Ngom spécifiquement rek. Moom nag, ci li nga xamante ni bañ ko koy toppee nag, daal di koy waaj a placer sous mandat de dépôt, ci li nga xamante ni mooy plaidoirie yi avocat am doon def, dañoo bëggoon am ay possibilité daal di consigner, ndax yoon dafa permettre ñi nga xamante ni ñu ngi leen di topp, bu ñu amee ay possibilité ci yenn cas yi, je précise bien ci yenn cas yi, ñu mën a joxe ay xaalis ñu daal di leen bàyyi. Ci diggante bi nag ci la Farba Ngom daal di joxe ay immeuble yoo xamante ne buñ ko xaymaa mu ngi toll ci 34 milliards de francs CFA. Waaye juge yi nga xamante ni ñoo doon déglu Farba Ngom, bi mu bëggee consigner à travers ses avocats, juge yi dañoo bañ ne Farba Ngom du consigner benn yoon li nga xamante ni mooy immeuble yi, ndax dafa nekk procédure boo xamante ni ba procureur saisiré woon pôle judiciaire financier ba ñu amoon li nga xamante ni mooy réquisitoire introductif bi, dafa amoon ay enquêtes yoo xamante ni am na ci ba ñu daal di ci ciblé yeneen i nit yoo xamante ni mën nañ leen a déglu. Donc moo waral juge yi jàpp ni li nga xamante ni mooy procédure bi dañ koy topp, xool li nga xamante ni moom la leen yoon may ñu mën a am yeneen piste yoo xamante ni tey, ndax ñu ngi wax convocation yeneen i nit yoo xamante ni war nañoo wuyu yoon. Waaye tamit, soxna Aminata, dafa am loo xamante ni beneen dossier boo xamante ni Farba Ngom ñu ngi ko koy topp ci koppar, daal di toll ci 91 milliards de francs CFA yoo xamante ni moom ba léegi laale na ci ak Tahirou Sarr, wax naa ko. Waaye beneen cas bu spécifique bi nga xamante ni moo ci am dafa toll ci 25 milliards de francs CFA. Waaye moom Farba dafa am loo xamante ni tey taxawaayam yu bari mu ngi doon problème par rapport ak dossier bi nga xamante ni am na ci, muy litige foncier yi nga xamante ni am na. Ndax boo xoolee rapport bi ñëw na ci, waaye tamit dafa amoon ay sorties yoo xamante ni yenn ci sunu ay naataango dañ ko defoon, lu ci mel ni journal bi di Yor Yor, soxna Aminata, ñëwoon ci litige foncier yi nga xamante ni Farba Ngom laale na ci, toll ci 573 264 mètres carrés yoo xamante ni dañoo wax ni dañ ko koo jox ci diwaanu Dagga Xolpa, Bambilor ak yeneen i barab yoo xamante ni bokk na ci. Waaye tamit mu am ci terrain boo xamante ni mu ngi toll ci 16 322 mètres carrés, ñu xayma ko mu toll ci 13 milliards de francs CFA, nekk ci diwaanu Abba, te loo boo xoolee zone BOA la. Mu nekk loo xamante ni tey Farba Ngom, Yor Yor moo si defoon publication, te itam CENTIF ba ñu defee seen communiqué bi nga xamante ni moo daal di am ci blanchiment de capitaux yi, détournement yi ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom jàpp nañ ni Farba Ngom daf ci laale. Buñ ko xoolee dafa daal di ñëwaat ci par rapport ak démb comparution bi nga xamante ni moo nekkoon ñaareelu comparution bi. Waaye soxna Aminata, li nga xamante ni moom lañ ci mën a jàngat mooy Farba Ngom, depuis bi nga xamante ni dossier bi am na, amoon na ay mbir yoo xamante ni daf ci jotoon a xew, muy ay sorties yoo xamante ni moom Farba def na ko, muy ay sorties yoo xamante ni ay avocat am def nañ ko, muy ay sorties yoo xamante ne ay jegeñaaleem def nañ ko. Ndax démb sax ci rencontre boobu noonu mu doon am ak juge bi, dañu daal di teg loxo kenn ci ay jegeñaaleem, muy chargé de communication bu Farba Ngom bi nga xamante ni waa DIC ñu ngi ko doon topp di ko saytu par rapport ak ay déclaration yoo xamante ni defoon na ko ci conférence de presse bu APR doon def ci diwaanu Agnam. Moom nag ñu ko doon topp, démb lañ ko teg ci, dañ ko teg loxo ci bi nga xamante ni ba ñuy déglu Farba Ngom. Mu doon loo xamante ne tey, soxna Aminata, Sénégalais yu bari dañu ñëwaat.
Defaat ci ab taxaw seetlu par rapport ak statut Farba Ngom, par rapport ak li nga xamante ni boobaak léegi moom Farba Ngom, maire bu Agnam, ginnaaw bu ñu yëkkatee malaanu kiraayam ci Assemblée nationale, ñu ngi ko ci ñëw, muy ay révélation yoo xamante ni moom en personne moo ko def ci conférence de presse yi nga xamante ni amoon na. Waxoon ni moom Farba, buñ ko jàppee dinañ jàpp yeneen i nit. Dem na ba ne dama leen di boole un à un, deux à deux, trois à trois. Kon je pense que ni bu àggee ci niveau trois à trois, ce qui veut dire que ni am na ñeneen ñoo xamante ni ils sont certainement impliqués au premier degré. Ce qui veut dire que ni tey le pôle moo waral ñu bañ bépp bien bi nga xamante ne teg na ko pour consigner, ndax jàpp nañ ni dafa amoon loo xamante ne amoon na fi muy kaaw Momad Ba ak Tabaski Ngom. Bi mu consigner ba léegi, da ngay gis ni amul benn suite boo xamante ni moom Momad Ba am na ci, ndax amul possibilité ngir ñu toppaat ko, ndax dafa joxe xaalis, ñuy xaar mu motal li ci des. Pour kaaw Farba nag, dafa nekk benn cas bu particulier buy permettre tey pôle bi mu mën a ubbi yeneen i buntu yoo xamante ni dinañ ci topp Farba Ngom, mën xool également ñi nga xamante ni ñu ngi leen ciy tudd te ñu jàpp ni alali askanu Sénégal lañ leen di toppee. Waaye tamit, soxna Aminata, yemu ci, dañoo topp keneen koo xamante ni pôle financier bii nii dafa tudd turam, muy Amadou Sall, di doom ci njiital réew mi fi nekkoon Macky Sall. Mu am benn terrain boo xamante ni ñu ngi ko ci topp, mu am valeur u 10 milliards de francs CFA. Te bañ demee ba gis ni Amadou Sall dafa defoon prête-nom ci benn assistantam, transaction yi nee nañ Farba Ngom moo doonoon ki nga xamante ni moo doon dox transaction yooyu. Te dossier boobu noonu ba tey nii may wax ak yow mu ngi ci loxo ñi nga xamante ni ñooy pôle financier. Ce qui veut dire que ni Farba fi mu toll nii, nee nañ bu far benn Farba daanoo, fukki Farba, yeneen fukki Farba yu nëbbu woon dinañ daanu. Ce qui veut dire que ni tey dossier bu ama am solo la, dossier bu sensible la, waaye tamit dossier la bi nga xamante ne tey ci dynamique bi nguur gu bees gi nekk, particulièrement la justice sénégalaise, muy la reddition des comptes, permettre à la justice ñu def seen liggéey, permettre aux Sénégalais si seen deniers publics, mooy gafaka askan wi nga xamante ni tey war nañoo mën a xam ku ci laale, war nañoo mën a xam tolluwaay bi, war nañoo mën a xam ñiñ ko dénkoon lan lañ ci doon def, naka lañ ci doon defee ak li nga xamante ne moom lañ fi bàyyi. Moo tax Farba Ngom, comparution bi nga xamante ne defoon na ko niki béeg si alxames yi, ñu daal di koy teg loxo, placé ko sous mandat de dépôt, mu passé sa première nuit à Rebeuss, muy loo xamante ni tey ñu bëri ñu ngi ko doon xaar. Waaye tamit, soxna Aminata, dafay am loo xamante dama ci bëgg a profité wu wax ko par rapport ak loo xamante ni dama ko gis démb ci conférence de presse. Et dafa maa métti personnellement en tant que journaliste. J'ai vu l'avocat de Farba Ngom muy waxtaan ak presse bi ak arrogance boo xamante ni war naa mat a bàyyi xel. Maître Doudou Ndoye, yow, des journalistes, plus d'une vingtaine de journalistes dékk la seeni ay micro, laaj la chef d'accusation yi nga xamante ne li ñuy toppee Farba Ngom, nga ne du ma ko mën a wax parce que dafa compliqué ci droit. Fii ban procès moo am boo xamante ni journalistes yi mënuñ ko maîtriser? Fii ban chef d'accusation moo fi mën a am ba journalistes yi mënuñ ko maîtriser? Fii mu am les journalistes et chroniqueurs judiciaires. Maa ngi profiter di nuyu sama xarit Aliou Diouf bi nga xamante ni mooy le président bi daal di tënk tous les journalistes yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum yoon, di nekk tribunal subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Amul benn dossier boo xamante ni tiim na leen, amul benn dossier boo xamante ni bu teguwee seen ay loxo mënuñ koo jàngat. Ce qui veut dire que ni tey Sénégalais yi dañoo soxla humilité, Sénégalais yi dañoo soxla woyof, Sénégalais yi dañoo soxla koo xamante ni tey ci njekk di nga mën a jëflante ak ñoom. Waaye taxaw loo xamante ni ñu lay laaj nekk seeni liggéey, mën nga leen ni du ma leen jox information yi, ci sa droit nga nekk, mais naan amul loo xamante ni dinañ ko fi maîtriser. Ay ñu lay laaj ban chambre nga nekk, nga naan maa ngi leen ñaanal ngeen tëdd fa. Mu mel ni loo xamante ni tey nervosité bi nga xamante ni dañ ko àndal, ce qui veut dire que ni tey am na lu ñuy nëbb ci dossier bi. Moo waral pôle judiciaire financier bi daal di wéyal dossier Farba Ngom. Maa la ko wax, d'ici peu di nga gis yeneen nit yoo xamante ni dañ leen ci tudd, ndax am na ci loo xamante ni ay non-dits la par rapport à ce dossier.
Baye, est-ce que du métti du démb mbetteel lañu?